Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nga ne liir bi tudde nañ ko Cheikh Mouhamadou Malick Fall. Cheikh Mouhamadou Malick Fall. Yaakaari jaam yi tey ak ëllëg.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rabbi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Yëkkati ay kàddu rek ci ndigal jëmale ko si jaami Yàlla yépp fi teew, rawatina sang si nga xam ne ñu Yàlla teral lañ, ndax kuy seen maam ñu ne Cheikh Abdou Mbacké, kuy seen maam ñu ne Sëñ Tuubaa, loolu daal doy ndam sëkk. Sëñ bi joxoon ñu ndigal nag ngir ñu yëkkati ay kàddu rek jëmale ko si ñoom ci ay cant ak mbokki mboolem taalibe yi fi teew. Sang bi Mbàkke balaa jaageen jëf, sëñ bi nee na sant nañ leen, gërëm nañ leen. Sëñ bi nee na mu ngi cantam ak ngërëmam sax, wax dëgg fa Yàlla, xel mun na ko daj waat, mënu ko daal. Di leen ñaanal Yàlla ngeen gudd fan te wér, barke ba newoon seen maam ne mu tax dottu si dotteeku si yéen ñëpp, ngeen am lu koy njorto. Sëñ bi nee na sant nañ leen, ndax fu mu geesu gis leen, ragalul dara, ndax fu mu geesoo rek gis na leen, te ngeen di am sangam yu ko mat te jox ko cër it, mu jox leen cër. Gannaaw loolu it mu ngi sant mbokki taalibe bi fi daje yëpp, jëmale ko njëkkee ko si yaayam ji nga xam ne moo fi nekk, ndax daanaka nag lépp lu fi am mooma. Sëñ bi nee na sant na ko bu baax, gis na taxawaayam, ndax am na melokaan boo xam ne bu ko meloon rek amaana dana soxe lu bari, waaye Yàlla dimbal na ko sul, fegal na ko loolu, ay aar na ko, yiir na ko, ñebeloo na ko, gunge na ko fu mu nekk. Mu ngi koy sant bu baax a baax soxna Roqiya, di sant mbokki taalibe yépp nag, ki ñu fi teew ak ñi fi teew yépp, ndax yéene gis na ko fu ne, ndax fépp fu mu geesoo rek gis na mbokki taalibe yi, ñi nga xamante ne ñoo bàyyi mu àndoon. Te loolu nag mu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax booy seeti ci at daanaka moom moo gën a néewle at fi njabooti sëñ Malick ci sa yëpp. Waaye nag loolu yàqu si doxin gi dara, ndax kuy sa baay ñu ne sëñ Malick moom boo melee neen jaaxal nit ñi. Sëñ bi sant na bu baax a baax mbokki taalibe yi. Sëñ bi leen di sant bu wér a wér a wér a wér, ndax ñii nag wax dëgg fa am na si ñoo xam ne ay baayam lañ ko féetee, am na si ñoo xam ne ay magam lañ, am na si ñoo xam ne ay nijaayam lañ, waaye ñëpp booloo jox ko cër. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla mat na sant. Sëñ bi ne sant na bu baax a baax a baax. Wax ji nag du gudd, ndax dañoo amoon ndigal rek moo tax sax ñuy wax, waaye ku wéeru si ndigal moom wax dëgg fa Yàlla da ngaa ñemee fa la ngay def. Waaye jàpp leen lépp lu si jub moom si sëriñ bi la, waaye lu ci dëng nag su ma jëmm ju doyee di ji la. Waaye nag wax dëgg bu ma ko mënoon a waxal ne lu gétti noonu sax ma waxee ko ko. Waaye seen bi nee na sant nañ ñëpp, mbokki taalibe bi yëpp seen bi sant na leen, rawatina sangam yi, di si jiital sangam yi tedd yi Mbàkke, di leen ñaanal Yàlla ngeen gudd fan te wér lool. Lépp li nga xam ne ngeen koy mbébét si seen maam ngeen am si lu koy sonjot ba ngeen ne lii sax fooguma koon, te mu jëriñ leen, jëriñ mbokki taalibe bi yëpp barke Sëñ Tuubaa. Lii moom ñu ngi leen koy ñaanal sang. Jërëjëf Mbàkke, sant nañ bu baax Fall. Waaw, gannaaw loolu soxna si yóbbante na ay cantam, ay kàddu cantam. Moom tam nee na képp koo gis rek dafa am ku ko jiite, te jëmm yu tedd yi fi toog am na koo xam ne mooy seen xalifa tey, mooy Cheikh Abdou Mbacké may nekk sa xalifa sëñ Cheikh. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wër. Soxna la xëy na ne cantam ci moom la koy jëlee ba ci gën a tuuti ci njabooti sëñ Abdou Sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman gépp. Nee na mu leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla dëgëral taxawaay bi, Yàlla téye leen boppam, Yàlla téye leen boppam Mbàkke. Gannaaw loolu mu ngi sant waa koñ bi yëpp, ndax boo nee wax dëgg fa Yàlla, gannaaw lu sëriñ moom dëkkandoo, te dëkkandoo yi lu am solo, te dëkkandoo yi mi nga xam ne dëkk na ko ñoom si koñ bi rafetal nañ seen digg ak moom. Kon nag mu ngi yëkkati ay kàddu sant, ay kàddu ngërëm di ko jëmbale si mboolem koñ bi yëpp. Képp kum dëkkandoo mu ngi lay sant di la gërëm, te xam ne sa taxawaay rafet na, te sant na la, ndax bañ teeroo ba si ba léegi kenn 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 amatu, kenn kenn dalatu, ku nekk rek ñu jongal bés bi rek ci nga nekk. Kon nag loolu amul seen fay, mu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mu am pay, Yàlla na Yàlla téye boppam, Yàlla fay leen ci dëkkandoo yi. Gannaaw loolu nag xale yi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla xamuñ lu dul kër sëñ Malick gii, nga xam ne lu fi yëkkati ñoo ko yëkkati, lu fi tegut ñoo ko tegu, ñii jógee dëkk ba, ñii jógee feneen ak feneen, jàmbur yi ñëpp kuy yeewoo si kër gi rek nee na mu lay sant bu baax a baax a baax a baax.
Maa ngi nuyu mbokk taalibe fi teew, di nuyu suñu kilifa yi, di jiital nuyoo bi sëñ Abdou Malick Mbacke ak sëñ Mahmoudou Mbacke, di sant bu baax a baax a baax ci teewaay bi, ndax xat na lool, ndax dañoo jóge woon ci gàmmu bi biig. Maa ngi sant suñu dëkkandoo yi, mën naa ko teg ci loxo tonton Daaru Subb, mu jàllale ko ci mbokk taalibe yëpp ak ñoom Galo Sarr ak ñoom Malick Seck. Maa leen di sant bu baax a baax, ndax xol fees na lool, Ba tax mënuma wax. Di sant samay mbokk taalibe yi nga xamante ne ginnaaw sëñ bi ñoo fi nekk waajur si man, muy Baye Cheikh Diop, mu jottali ma ko si mbokk taalibe yëpp, teg ko si loxo Makan Kan di suñu mag ci kër gi. Maa ngi rafetlu teewaay bi lool, di sant sama waajur bu jigéen, ndax lépp lu fi am rek moom la, lépp lépp daal moom la. Ndax koo xamante ne ba mu amee 7 at si la ko sëñ bi jëlee di ko tarbiyu ba ni mu toll nii, kon dañ koy sant bu baax a baax. Lépp loo leen fi gis rek moom la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér, di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér. Loolu leen laa koy ñaanal. Sëñ bi nag lépp lu muy def moom mu ngi koy gis, ndax jógewu fi. Di gërëm sama mag yi nga xamante ne ñoom laa bokk sëñ Malick, mu ngi sëñ Cheikh ak sëñ Moré, sëñ Moustapha Ndeyjoor, Soxna May ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la sëñ bi bokk njaboote. Di sant bu baax sama mag ji nga xamante ne mooy Moustapha. Beneen ba sa des mooy ku yaakaar sëñ Malick na ko xoolee bëtu sëñ Malick, ku ko yaakaaru na nga maandu ci ay mbiram, na nga maandu ci ay mbiram. Ndax sëñ bi daan wax ne mbir mi nekku ci ay yére, te yére nax na ñu bari. Bu ko neexoon sol ay yéreem ñëw toog, waaye defu ko. Mu ngi woon ci waañ bi, nit ñi ñaaw nañ jot ci moom. Waaye sëñ Malick ku mu tànn ku ne nga bokk ci njabootam, rawatina ci deretam, ak noo mënti mel, ak noo mënti mel, boo yaakaaree sëñ Malick ak bët boo ko mënti xool, na nga maandu ci ay mbiram. Boo yaakaaru sëñ Malick, na nga maandu ci mbiru ki nga xamante ne mooy sëñ Moustapha. Ndax wax ji bëri na te sikki bëri na, waaye lu waay def sa bopp.
Damay jël kàddu ci ndigal, ndigalal suma kilifa, suma jëwriñ, muy suma mag di suma baay, muy sëñ Mamadou muy toog. Mamadou nee ne mu ngi nuyu mboolem ku fi teew, di jiital ci nuyoo bi sang yi, di nuyu waa quartier bi yépp, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli jàmm, di wax ni ci barke guddi gi ñu jógee, muy guddi Seydina Muhammad, Yàlla nanu Yàlla taas ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal ñëpp gudd fan ko ànd ak wér, di ñaanal ñëpp jàmm. Ndax dinaa faral di wax ni lii tax ñu daje fii tey, sant Yàlla bu buur, ñu am gan gu jóge ci sunu borom, ñu teeru ko, teral ko, di ko wutal ko aw tur, tur bu baax. Kan lañ ko tudde? Sëñ Malick. Yal na Yàlla taas ñu ci barke sëñ Malick, jaay Seydina Muhammad, barke sëñ Touba. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mamadou nag nee ne bala muy ñëw ci soxna Rokhaya, mu ngi sant Ousmane Keita mii toog, daal di téye Aïda Mbaye, téye Khalifa, ba Yàlla def ci mbaaxam ak ci dogalam soxna Rokhaya di mottali waxu sëñ Malick. Ndax dañuy wax ni nit bu demee wax bàyyi fi, wax ja sax ca way des yi la. Soxna si Seen xalif Ayda Mbay mii dénk ko doomam di Sëriñ Mbàkke, ñu kontaan ci lool, suñu xol sedd ci lool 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 lool. Kon Ousmane li mu bëgg ci lu baax moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax te di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan, yal na Yàlla taas leen ci barkeb sëñ Malick Fall. Beneen bi ci des ci li Mamadou wax mooy loo xam ne dañ ko dund, xam ci lu bare bare bare, muy soxna Roxaya mii ci kër gi, li doomam ji wax léegi rek. Soxna Roxaya gor la, garmi la, yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Roxaya ak Mari, Roxaya ak Mari toqiwul, yox yoxiwul, tayyiwul, sonnul ba Mari dem. Roxaya sonnul, di téye li ma waxoon keroog fële ci Nord Foire rek, dafa téye ci buum gi rek taa bàyyi di xëcc rek. Roxaya bu jëlee Ayda Mbay dugal ko ci këram, jox ko sëñ Mbàkke mii, moom dafa bëgg a jàpp Ayda, téye Ayda, mottali kóllëre digganteem ak Mari, moo tax mu def loolu. Kon yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Sañ naa sax ne damay wax ci turu waa koñ bi yëpp, parce que ku xam Serigne Malick Fall, kër gii ñoom biñ koy tabax, man maa ngi nekk xale bu ndaw, mu ñëw nekk am ko rek sam papa. Depuis bi ñu leen xamee, bi ñu fi ñëwee léegi, képp ku nekk ci koñ bi, teraanga ak njëriñ ak baax rek la ñu séq ak yow. Ba pare ak suñu famille nag, dale ko ci sama papa Tidiane Sougou ba sama yaay Nogoy Diagne ak toute la famille, mu nekk benn relation bu spéciale boo xam ne bakk dëkkandoo, nekk taalibe, nekk lépp. Serigne Malick Fall ci lu baax rek la doon dox, te ci loolu la ñu xam njabootam. Macha Allah, ñi fi wax yëpp tudd nañu soxna Rokhaya. Ñu ngi leen di xamal ne noonu ko mbokkam yi gërëmee, noonu la ko waa koñ bi yëpp gërëmee, et spécialement suñu waa kër, jiital ci suñu xalifa muy Serigne Daouda Sougou mi nekk ci biir. Vraiment kàddu sant la, voilà. Te ku sant sëñ Malick, sant soxna Rokhaya, mooy sant nga mag ñi fi jaar ñëpp, ñoom sëñ Diop ñuy toog, Makkan, Cheikh Fall, sëñ ba ci sëñ Mbàkke. Vraiment ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kàddu seede la woon, ngeen xam ne kon waa koñ bi ci seen bopp ñu ngi sant di gërëm njabootu sëriñ Malick Fall yëpp, di ñaan Yàlla kuñ fi tudde tey tudde ko ko, Yàlla def ci barke, def ko magum islam, def ko taalibe, mu am njariñ ci boppam, am ko ci famille am, am ko ci àdduna bi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu ci turu Serigne Abdou Mbacké, xalif Serigne Cheikh Darou Rahman. Jotaay bi moo nu fi yebal. Sëñ Abdou nee na moo waroon a teew fii. Lu dul tey suba di wax ne bis bi fi mu nekk moo ko xaw a jaaxal, waaye yéene mooy egsi fi ba biig ci guddi maa ca ci fajar mettalu na ko lool. Kon suñuy tànk tuuti na ci jëmmam sax, waaye moo nu fi yebal. Kon ngeen xame ko noonu. Nee na mi ngi lay nuyu, di la ñaanal suñu borom taxawu la, dëgëral la, bo gën leen a bàyyi, gën leen a sàmm yéen njaboot gi. Bu ñu waxee njaboot gi nag, mooy njabootu Sëñ Malick yëpp lañuy wax, taalibe yeeg ñëpp ci lañ bokk. Ñaan suñu borom dëgëral leen. Loolu yi nag xam naa ne doon na lu ko ñor, ndax sama dikk, suñu dikk fii, bu fekkoon ne jubuwut ci moom, buñ jugoon di ko tàggu sax amaana duñu ba, ndax ñoo yoroon gàmm ga. Xëy na feeñ na ci kàddu gi. Bi may ñaanal ngir ma ñëw, booba ña ngi ca baas ba. Bi mu ñaanalee nit ñi ba noppi la ne ma kon yow mën ngaa dem. Yaakaar naa 7 heures moins quart ci laa woo sëñ Dan mi, ci baas bi laa jóge. Sëñ Dan mi it Bis bi ñor bu mu ko ñor moo tax mu ñëw, ndax fii may waxee yow jaarul këram, hôpital laa ko fekk, jël ko indi ko fii, am benn malade bu mu taxaw foofu, te fii ne bu jógee fii it fa laa koy wàcce waat. Waaye nag lii moom mënutoon a ñàkk, ndax suñu diggante kër gi danoo jiitu lépp, diggante sëñ Abdou Mbacke la ak sëñ Malick. Yaakaar naa ne mag ñi danañ ci xam lu bari, jotaay bee xat, duñ mën a leer lu bari, waaye xam ngeen ci lu bari. Looloo waral dem ba ci diggante sëriñ Malick, sëriñ Cheikh, moo waral diggante sëriñ Cheikh ak njaboot gi, moo waral diggante njaboot gi ak njaboot gi, lépp di benn. Diggante sëriñ Malick ak kër sëriñ Abdou Mbacke borom dër bi dañoo jaxasoo ba kenn mënu leen a xàjjale. Kon dañuy mën a wax ne benn la. Sëñ Mbacke mii de bari na ñu ko fekk ci kër ga, buñ ba tey jii may waxee ba tey xamuñ ne santul Mbacke ci jaxasoo gi. Lépp nag di sëñ Malick liggéey lépp li ngeen di wax ci Soxna Roqee, ci njaboot gi, ci sëñ Cheikh, lépp sëñ Malick la. Ñu ngi leen di dollee dénk njabootu sëñ Malick gi, yéen taalibe yi, ñu ngi di dollee dénk njabootu sëriñ Malick gi, ndax sëriñ Malick mooy njaboot gi. Taalibe bu ci bëgg a jariñu foog mu jël njaboot gi yépp door a am sëñ Malick. Kon dee leen gën a fexe njabootu sëñ Malick gi gën a doon benn, gën a dëgër, ñaanal leen suñu Borom musal leen ci cat, ndax garab kat boo xoolee benn car naan car bii moo bii gën a sew, bii gën a tuuti, yaakaar naa xasoo garab ga dàtt ba ngay xar. Kon loolu ñu gën cee bàyyi xel, gën a jàpp njaboot gi, jàppale leen, ndax ay ndaw lañ waaye ñooy sëñ Malick. Waaw, ñu gën cee bàyyi xel. Kàddu googu nag sunu waajur waxoon na ko fii ne lépp lu ñu wut ci sëñ Malick mi ngi ci sëñ Cheikh. Bu waxee sëñ Cheikh nag mooy dafa nekk ci bopp njaboot gi, waaye mooy njaboot gi. Ñu gën a bàyyi xel loolu. Te yéen tamit, yéen waa kër sëñ Malick, ni ñu ko mën a waxee ci njaboot gi, ñu ngi leen di dénkaat taalibe yi, ngeen gën leen a taxaw, di gën a dalal seen xel, di leen gën a yërëm ci, ndax taalibe yi mënuluñ leen lenn lu dul dalal seen xel. Duñ woote liggéey bañ ba ngeen dem ca, du ngeen jël seen àddiya di leen ko jox, ñoom ñoo leen bëgg di jox, bu ñu leen jox sax loolu du leen neex. Kon leen rek ngeen leen manal mooy di leen yëg, di leen faale. Te damay faral di wax ne ñun ñi tegub nattu di ñu tuddee ay sëriñ, taalibe yi lañ gën a fonk, war a fonk ci suñu diggante ak suñuy bokki bopp, ndax li taalibe yi man ci ñun kenn mënu ko ci. Tey jii bu fekkoon ne bakkan war naa rot, mbokk moo bokkal deret, bokkaloo sant, mel ne fii ma ne dana jafe ngir ku la ko awal, te doo xool ñaari taalibe ci gisoo koo xamante boo ko waxee sax de maanaam mbégte la koy def moom. Kon taalibe li ñu mënal, da nga gis koo xamante ni day yor ci poosam 1100, 5500, fekk sëñ bi mu toog mu jox ko 5000 bi, te xam na ne sëñ bi la na ci poos sëñ bi ëpp loolu. Kon moom ñàkk nangu naa ñàkk ngir sëñ bi am. Kon war nañoo gën a fonkaat taalibe yi, gën leen a jox Seen wàccuwaay, di gën a yokk, di dalal seen xel, di leen gën a yërëm. Loolu ñu ngi leen koy dénkaat yéen kilifa yi. Ñu ngi sant bu baax te jéggulu kàddu yu gudd yi, ndax yaakaar naa talaata bi laa njëkkoon a ñëw, maa ngi koy wax sëñ Mbàkke ke damaa woo téléphone, ma ne fii may waxee maa ngi duggaat dem, ndax damaa ñëw ba noppi ñu ne ma dañoo aj bis bi, mu defaat dellu. Bi ma ñëwee ci yoon la ma sëñ boo ne ma moom it wax nañ ko ne dañoo aj bis bi. Waaw, bis bu ko ñor la daal, loolu na nga ko bàyyi xel. Jërë ngeen jëf, sant nañ baax nag, Yàlla sàmm njaboot gi, dëgëral ko, bàyyi leen fi. Jërë ngeen jëf. Kon dañoo bëggoon def ñaan rek nuyoo ci biir te jërëjëf.
Ay liir bi tudde nañ ko Sëñ Mouhamadou Malick Fall. Sëñ Mouhamadou Malick Fall. Yaakaar jaami tey ëllëg.
Fii nag ma toog ak sama sœur yi ak sama
Ñu ne ko demal.
Sama xarit.
Kii de ko waa.
Sëñ Malick kii
Kii moom.
Del nàmpal tëral, nàmpal tëral.
Sëñ bi.
Alaaji koy ndaale pero seen.
Tubaarkàlla macha Allah, sa laax baa ngi. Ma ne ko sa laax baa ngi, laax bi yaay borom. May ñu ba ci kanam yow. May ñu ba ci kanam, may ñu ba
Waaw, loolu baax na lool. Baarikalla, alhamdulilah. Baarikalla, jërëjëf Fall. Baarikalla.
Loolu doy na.
Billaahi wallaahi taala.
Waaw. Xam naa ne.
Nee na nag xeet bu ne da nga ci dugg tànn gën.
Dañ Dañ ci barkeelu rek, xam ni suñu borom bu nammee mbir def ko. Wax na ko ci Alquran bi mu ne: auzu billahi mina shaytaani rajim, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Man su ma nekkee di liggéey di def, du ma tàggu kenn, damay def li ma soob ma def. Comme suñu borom la soob kese. Ñu jëf jëmm ji mu di ci jiitu ci suñu
Ndax tur bi rek moo tax mu jaayante tey. Sëñ Mouhamadou Malick Fall mu ànd ko war a xam moom mii wax dëgg Yàlla, loo ko wax rek mu ne waxal sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke boo waxee mu ne waxal Tafa sang Fall yaram Yàlla Yàlla doon wër, Yàlla Yàlla guddal fan. Bu ko neexoon ne sëñ Mbàkke sama rakk la, waaye loolu wax mu ne wax leen ak sëñ Mbàkke, loolu wax mu ne wax leen ak sëñ Mbàkke, ku rëy di def loolu. Ñu ngi ñaan suñu borom may la wër, may la gudd fan. Gudd fan nag moom sa waa ji lañ koy wax waxal sëñ Malick may la Tafa mu gudd fan ak njaboot sëñ Malick yëpp. Yàlla jara jàppale saa ñu gis gis leen, saa ñu jàppale gis leen, bu ñu ànd rek ànd ko yéen. Tey jii bu ñu toogee ba sëñ Malick ne képp génn, du ñu daw gàtt, du ñu daw gàtt du ko, dañuy toog nekk leen rek ba ngeen am loolu la fekk sëñ Malick ñu ànd ko ak yéen. Ñu ñaan Yàlla may leen wër gudd fan. Yaa ngi xam ne jaay def Yàlla si Yàlla dimbali, ñu ànd ko yow, yàgg ko def ak yow, loo sut ñu ànd ko ak yow, Yàlla kattanal la ak say rak. Fall ñàkk rëy rek a tax nga naan ñii wax rek ne Yàlla na Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla yokk fan, ndax ndimbal moom am nañ ko, ndax amuñu sëñ Malick moom loo am wax.
Waaye yow xanaa ñoo ci la dëgg daa metti de.
Waa kii Abdou.
Leen sant ñoom ñëpp, di boole gërëm nag. Gis naa taxawaay bi ñoom ñëpp, ku nekk bàyyi sa yite daw wuy si ma, loolu dafa neex. Waaye soxna Rokhaya maa ngi koy gërëm bu baax, ndax kooku moom sama yaay la, sama yaay ju baax, di it goro bu baax, goro boo xamante ne tegul benn gorom coono ak fitna, yërul, xoolul, lijjantewul. Au contraire, day xool loolu sa jëkkër di la defal ak yow it nga nekk ci jàmm. Jàmmal na ma, dëkkoon na ma. Ma ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér rek, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, ñu bañ a séddale dara ci ginnaaw. Sëñ Moustapha moom borom baax la, ma koy gërëm bu baax, ndax franchement nit ku baax la, du mer, am yërmande lool ci man, muy ndey joor ba ci soxna May. Ñoom ñëpp nit kese lañ, bëgg ma def ma comme seen bopp, ba ci Cheikh Fall moom seen mag. Sëñ Modou it ñëw ni danu ma bëggal ma boppam rek te Yàlla tax. Di sant sama waajur bu góor bu baax, ndax lii itam mbette la mu dund bay fekkee sëtam, rawatina sët boo xamante ne kër sëñ Malick Fall la soso. Di ko ñaanal moom it Yàlla guddal ko fan. Sama yaay di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Gisuma ko de, waaye xam naa ne fi mu ne kontaan na. Di gërëm it sama tataay yi, sama tonto yi nga xamante ne ñoo bokk deret, ñu bàyyi lépp ñëw fekk si ma. Di gërëm it sama mag bi Khady Fall nga xamante ne lépp moom la, ak jëkkëram Ousmane, ñoo ma yor ba ma toll ni maye ma ba tey, loxoom jugul si man, lu mu am defaral ma, conseil bu baax bu mu am jëmale ko si man. Yow ma fayam, mën naa ni sax fi ma féete yaay bu doon dund sax duma ko féete. Ma ko ñaanal moom it Yàlla guddal fanam moom borom këram, ba lépp lu ñu lebal rek ñun ñu mën ko koo fay.
Ndax lépp sëñ Malick Fall rek moo ko waral. Su ma tàmbalee si moom nag, si moom laay jeexale. Di gërëm mbokku taalibe yi baax ak mbokku dëkkandoo yi ak mbokk am di jàmm yëpp. Di sant soxna Roqee, di ko sant bu baax a baax a baax, ndax lépp mooma, lépp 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 daal mooma. Lu jag ci bis bi ak lépp lu nga xamante ne xew na ci kër ga, lépp tamit moom la. Di ko ñaanal fan bu gudd ak wér, di ko bàyyi ak suñu yaakaar tey ak ëllëg muy sëñ Malick Fall. Di jiital ci nuyoo bi tamit waa kër sëñ Abdou borom dër bi, waaw, di ko teg ci loxo sëñ Abdoulahi Mbàkke borom sëñ Abdoulahi Mbàkke mu sëñ Cheikh Daaru Rahman, nga xamante ne moom bëggoon naa teew lool ci bis bi, waaye bis mi daa nekk daa toll nekkoon ci gàmmu gi, ndax ci ngoon rek mu may woo di am naqar lool ci lu mu teewutee ci bis bi. Waaye nee naa ko matal nga lépp, ndax ñi ngi fi yónnee moom mën nañ yónnee, ndax sëñ Abdou ak sëñ Dan moom matal nañ lépp. Sëñ Galas tamit teew na, sëñ Xalil sànq la fi jógee, ndax waa Daaru Rahman ñëpp a waroon teew ci bis bi te ñëpp amoon nañ ci yéene, waaye loolu na ko suñu borom dogalee. Waaye di rafetlu lool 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 seen yitte yëpp yi ñu bàyyi ngir sama jëmm ji képp a tax. Waaw, di leen ci sant boox, di leen ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér. Li ci des di sant suñu dëkkandoo yi bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla mun naa ko teg loxo tonton Matar Sougou, Habib Ndaw ak ñoom Malick Seck ak Gallo Sarr, ñoom Ndeye Khady Diagne ak ñoom waa kër gi yëpp, Tan Marème Sougou, wax dëgg Yàlla ñoom booboo mama ak ñoom ñëpp daal maa leen sant, ñoom Iba Dione ak waa koñ bi yëpp maa leen sant, ndax mu ne ma wax noonu tamit, waaye tamit maa ngi jéem sama kéem lay kàttan. Waaw, maa ngi rafetlu bu baax a baax a baax teewaay bi ñi nga xamante ne ñooy mbokku taalibe yi, di leen gën a sant nag, ndax ku gis nii bis bi nu mel nga xamante ne tamit lépp tamit lu si aaju yëpp lu si ëpp ñoom Mami Ndiaye, ñoom ñëpp sonn nañ ci bis bi, ñoom ñëpp sonn nañ ci bis bi wax dëgg Yàlla. Waaw, di sant nag sëñ Cheikh Fall, mooy sama mag, di sama kilifa, di sama lépp. Ndax wax dëgg Yàlla fi mu nekk sëñ Malick moo ko fa teg, nekkul coobare bopp, ndax bu ko neexoon du fa dem. Di ko sant moo soxnaam si mu nekkal foofu may mën a jaxate ak waajuram bi nga xamante ne moo fi nekk mooy amisi.
Di ko jox kàddu bi, di ko jox, di ko jottali nuyoo bi si njaboot bi yëpp tamit. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax a baax nag, di sant sama mag yi, ñoom soxna May ak ñoom Ndeyjoor ak Moustapha mi nga xamante ne moom ab Baay Faal la si kër gi. Ndax képp koo gis doo ko gis mu sol yëre olof, si waar bi rek lay nekk di xaar tànk tubéyam, te bu ko neexoon mu bañ ko def, waaye oyof tàngeem moo tax muy def loolu. Waaye bëtu sëñ Malick dong laa ko xoolee, ndax kilifa la si man. Waaw, ak as ndaw ndaw su xeebu laa naka noonu sëñ Modou Habib, di ko sant bu baax, ndax mag ju mata nekk mag la, ku oyof wàcce boppam. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér. Bis bi nag lu si mën a wax yépp mu ne su ko wax, waaye maa ngi siy sant bu baax a baax. Waaw, di jéggalu bu baax, di si yokk rek, di sant sama goro bi Mamadou Gaye, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom tamit, di ko teg nuyoo si loxo yëpp waa kër gi yëpp, nuyoo bi ak waa Caaro yëpp, ak sama goro yeeg sama mag yeeg sama tante yeeg sama yumpaañ yëpp. Maa ngi sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ndax liñ naan lim ku lim juum, waaye maa ngi sant ñëpp daal, ñëpp ku teew si bis bi ak ku si teew yëpp maa ngi koy sant. Bi si des man maa ngi sant bu baax a baax sama soxna si, di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér, ndax wax dëgg Yàlla lu si ba ëpp mu ma ko yombalal, lu si ëpp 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 mu ma ko yombalal, bëggul dara loo xamante ne wax dëgg Yàlla metti na ma, ndax lu ma metti rek moom metti na ko. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gën a ñaax mu gën a góorgóorlu, di xool ñi nga xamante ne ñoo nekk si kër gi muy seen waajur jigéen. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax, di ko sant, ndax man tànnuma Ayda, sëñ Malick moo ko tànn ba dugal ko si kër gi, ak leneen ak leneen loo xamante ne moom mënee su ko wax. Waaye maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér. Ousmane Kayta naka noonu at Khady Fall sonn nañ si bis bi yool, ñoom tànn Ndey Njaay. Yàlla na leen suñu borom may fan bu gudd bu ànd ak wér, yokku leen bu fu yokk ak. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal. Maa ngi sant ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, wax moom yombul, waaye maa ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp, wax dëgg Yàlla. Mboolem jullit, mboolem ñi fi ñëwoon ak mboolem dëkkandoo, àndandoo ak xarit yëpp, maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf Traoré rek, ñoom Ibo ak ñoom ñëpp maa ngi sant, sonn nañ bu baax a baax si bis bi. Waaw, di jégalu bu baax a baax si kàddu yi, jërëjëf.